Tey nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci sunu revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simbulee xuy gonjox moox leen li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duuma leen nëbbu leen lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul yëgle kaay gi ne coowul sëriñ bi di sëriñ Issa Touré ci jëmi boppam laa la wax yëngal na réew mi de. Yëgle kaay gi naan man ginnaaw bi ñu koy ŋawti ŋawtee ka toppee ko joobe lu ne ñu ko koy wax ci réseaux sociaux yi ak journaux yi ci jëmi boppam ak faatoom gi lée moom kay li ma la mën a xamal mooy faatoom gi jur na polémique ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne kaay ma xamal la fin de parcours pour Serigne Issa Touré. Ki ko xam le mooy Le Quotidien. Yëgle kaay ma ne ko nga ne mu ne ma moom kay Serigne Issa Touré dem na wàcc fi coow loo xamante ni laa la wax kenn xamul nees koy lijjantee, ndax ñi nga xamante ni ñoo di ay jigéen ñaale ñoom jàpp nañ ni laa la wax ca teen boobee dugalu fa boppam de, dugalu fa boppam de. Ñoom dañoo jàpp ni laa la wax ay pexe ko fa dugal moo ko faat. Am na sax ñu dem ba àgg ci naan nañu génn waat néew bi ci jëmi boppam, defaat autopsie bi ñu xool ana lan moo faat kii. Ankay autopsie am na. Yëgle kaay gi ne amal nañ ko de, waaye néew ba ci jëmi boppam laa la wax na mu commencé woon di décomposé, ndax daa mel ni dafa yàgg ca ndox moome nga xamante ni fa lan ko fekk. Yëgle kaay gi naan man moom kay ca teen ba ca wetu toolam la faatoo. Lii du nu ci wax. Fi mu toll ni tembe la nga xamante ni moom la autopsie ba ngawti ngawtee ka wax ak a jox askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne mooy mbirum suicide, waaye jur na coow de lu rëy lu rëy rëy kay. Am na ci ñu ne diggante biñ ko gisee ak biñ ko suulee daa gaawaay, daa gaawaay, war nañoo mën a def jël seen temps def autopsie. Yëgle kaay gi naan man moo fi néew bi toll woon nooy def boo ko suulul. Ay mbokkam yëgle kaay gi ne ni ki le 3 juin lañ lu ëpp ci ñoom gëj a xam ana lan moo xew ci mbiram ba ñun yëgaatee ni faatu na. Ay waay li métti na. L'Observateur yëgle kaay ne ñu wax ci meneen mbir, ma ne ko lu mu doon, mu ne ma ca fa nga xamante ni moo di ca Joal laa la wax ñaari taalibe yoo xamante ni moom la ñu téye tëj leen daanaka lu mat weer ci ab enclos xar foo xamante ni ay géttu xar la. Yëgle kaay gi ne ku def lii, ku def lii taalibe yi yëgle kaay gi naan man ci xam nga luñ doon dundee, ma ne ko lan la, mu naan ma aliment de bétail moom lañ doon lekk pour mën a dund de. Yëgle kaay gi naan man kenn ki am 9 ans, ka ca des am 10 ans, te kat la taxoon ñu daal leen di dugal ca enclos xar boobee. Yëgle kaay gi ne ca gétt ga waa mooy ñàkk a joxe 300 francs versement dong. Ey ma ni nit du xar déedéet, nit moom bu demee ba àgg ci lekk li nga xamante ni moom moo di aw ripaas laa la wax sës na rëkk ci mbir àgg na ci yàllaay buur. Moom kay mbir mu nu mel ñaaw na, mbir du gën a ñaaw ba gën a ñaaw. Waa ji li nga xamante ni noonu la def ca géeja waaye yëgle kaay gi ne ab carrossier la ci jëm boppam, moom ci jëm boppam des koo jàpp. Luñ ko jàppe ndax da doon violé aw taalibe boo xamante ni 10 ans la am. Carrossier bi waa ji ci jëm boppam waa ki def jëf ji la yëgle kaay gi ne 19 ans la am. Yor yor yëgle kaay ne fi mu toll ni teme ku bëgg am aw photo waa ji nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Kocc Barma ci jëmi boppam di El Hadji Babacar Dioum l'homme mystère alias Kocc Barma ci jëmi boppam laa la wax moom Kocc waa ku ko bëgg am aw photo fi mu ne siiw na de, siiw na de, mbir maa nga ni fàng ci réseaux sociaux yi. Mbiram mi la yëgle kaay gi naan maan 4191 ci ay vidéo yu bon. Yëgle kaay gi ne ak i photo ci jëmi boppam yoo xamante ni laa la wax nit ñaa nga ni ca dung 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 lees ko jàppe. Ay moom ci jëmi boppam laa wax demoon na ba daanaka sax nangoo duta sax nag signé. Yëgle kaay gi ne dem na ba gën a jommi jome te naan sama téléphone kenn du ko laal, ndekete yoo téléphone bi ci jëmi boppam la ca ne moo gën a pur gën a doy waar la ne ca ordinateur ba. Lii duñu ci wax. Ma nga naan sama ordinateur bii nga xamante ni moom ngeen fiyutee te fekkewu ma, samay avocat fekkewu ko, lii ci jëmi boppam laa la wax lu ma naqari la. Lu ma la mën a xamal daal moom sa jàpp gii ñi mu neex bari na, ndax daa am ñu baree bari ñoo xamante ni yow Kocc Barma mi la li nga doon def lu leen naqari la doon doon, ndax ñu ci bari ci réew mi yëgle kaay gi ne am na ci ñoñ yaa ngi leen doon santaas di leen laajub xaalis ñii la ca des di loola. Moo tax bi ñu yëgee ni jàppees nañu la ñépp daw ñëw ni kër kër ni këpp laa la wax ku ne indi saw plainte te naan ca laa bokk. Le Quotidien, Le Quotidien yëgle kaay ne gouvernement nga jóg taxaw ñi nga xamante ni yëgle kaay gi ne ay sinistré lañ leen mën a jàppee di ay ménage yoo xamante ni laa la wax yëgle kaay gi ne ci réew askanu sunu gaal la ñu nekk te nekk ci ay jafe-jafe. Way dencante yi lée gouvernement ngi yëkkati lu toll ak 1 milliard 350 mille francs CFA jox leen ni leen dimbali koo leen ko. Ay waay dëkk bi daa métti ba àgg ci lool kay dëkk bi leen fa yëgle kaay ne nañ doxantu ba fa nga xamante ni moo di ca Bakel laa la wax. Moto yi tere nañ leen de, moto yi nee nañ leen bu minuit jotee te ba 6 heures laa la wax amul benn moto buy wëlbatiku di daw ak accéléré mbaa nga yebi client ci sunu dëkk bi la. Yëgle kaay gi ne moom kay diggante minuit ba 6 heures moom amul daw de, moto du daw de. Tax ñu tere leen ko xëy na ngir sécurité bi la. Yëgle kaay gi ne moom kay mi ngook. Ñu wax ci leneen li fa yëgle kaay naan kii moom héros la, maa ko wax ca kaw jàmbaar la. Kooku kana yëgle kaay gi ne mooy ki nga xamante ni moo di sàmm bi génnoon ca aw dëkkam waa dem sàmmi laa la wax te ba muy dem dara dara da ko yóbbaalewul. At yam fa toog rey boppam di góorgóorlu laa la wax ba muy dikkaat ak jur gu takku la gurgur andoole village am ba nga xamante ni fa la dëkk laa la wax di baanaan. Yëgle kaay gi ne ba mu fay jóge yóbbul dara tous rien nada, waaye bi muy dikkaat laa la wax la ko topp ci ak jur moom mi nga xamante ne moo di Demba Amady Sada Ba yéema ne te doy waar. Moom kay liy fësal ak xam le ni moom ba mu àggee ca kaayut dafa concentré wu ci ab liggéeyam, mu de ak càmm ba lijjante lijjante ba amee xar yu bari. Moo tax ba mu dikkee waa dëkk ba kontaan nan de. Ma ne ko Fuuta kay fi ñu toll ni tembe lépp ñëpp ñëpp laa la wax moom la ñuy waxtaane. Yëgle kaay gi naan man waa ji mujj na doon star ci réseau yi. Jafe-jafe yi nga xamante ni moo am ci justice bi la, yëgle kaay gi naan man waa société civile nag jóg nañ mel ni ku joxoñ ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko mi ngir mu jël ci ay dogal. Yéen xam ngeen Bouba Ndour, yëgle kaay gi ne moom mi nga xamante ni moo di directeur des programmes de TFM ci jëmi boppam laa la wax. Ni ki démb lañ ko doon auditionné. Yëgle kaay gi ne Bouba Ndour mi lée daa déposé ab plainte nag te fi nga xam ne moo di ca cybersécurité. Yëgle kaay gi naan maan injure, diffamation ak menace de diffusion de fausses nouvelles, lii duñu ci wax. Laas yëgle kaay ne menace de mort yi nag lii moo tax nag ki nga xamante ni moo di Bouba Ndour mi la daa di porte plainte nag. Yëgle kaay gi ne lu ma la mën a xamal mooy fu malaat malal taal bu yàggul dara ñi ngi wax ci moom itam ay menace de mort lu xew. Ay ana waa APR fu ngeen féete? Yëgle kaay gi ne ñi nga xamante ne ñoo doon ànd ak président Macky Sall mi fi woon njiitum réew mi askan sunu gaal daan ko tàccule ko yuuxule, kaay ma xamal leen moom Macky Sall mi fi woon njiitum réew mi askan sunu gaal gi la ma ngay defaraat ab toogaayam de ci li jëm ci wàllum APR gi la. Mbirum politique am ci jëm boppam laa ma ngi koy defaraat ngir mu ñoŋ. Réew mi quotidien ni ma may ma ñëw, ma ne ma ñëw, ma ne ko foo jëm? Mu ne ma ci mbirum Kocc mi laay wax de. Ma ne ko lu xew? Mu naan ma kii de moom dugg ba dugg jeex ni du ko gën a dugg ci réew mi askanu sunu gaal. Lu ëpp 5000 plainte ak juróom-ñetti mbir yees koy toppee ëpp la boo xam ni benn bu ci nekk rek làq nañ ci nit jant bi ba daana ko gis ko du yomb. Oh, pen bu diis gann kay bu watuwul moo nar a tegu ci aw ndoddam. Moo tax itam kay réew mi askanu sunu gaal waa booy def luy def nu mën a doon na leer. Jooju la jamono Alioune Tine ma ngay jóg di wax naan alerte, alerte. Ma ne ko lu xew? Mu naan ma santek wér gi yaramu ki nga xamante ni moo di Farba Ngom mi lee moo des, bu leen jël risque ci ak dundam. Ma ne détenu bi bile ak wér gi yaramam njagul de ba mën a nekk ca kaso ba de. Meeru añam bi lee, yëgle kaay gi ne moom kay Alioune Tine la mu fësal xam la ko mooy aw feebaram aw tawatam ci jëm boppam daa àttanul aw kaso. Ku wax ci leneen réew mi, ku wax ci lii wax la ca des. Yëgle kaay gi ne maa nga ca jaagi ruur ga ci jëmi boppam laa la wax. Bombardier war a daje ak Jackson Junior. Ma nga naan sama défi du leen lu dul daan Jackson Junior mi lee. Jackson Junior moom jàpp ni Bombardier ci jëm boppam neex a daan ba neex a daan jeex nit du ko gën a neex a daan ci réew mi askanu sunu gaal ci làmb. Moo gën a yomba daan file moom la Jackson jàpp. Sa Thiès di ko jàppale, Aliou Seye 2 di ko jàppale, Njaga Doole di ko jàppale. Ma nga naan combat bu rëy la, man xam naa ko, combat la boo xamante ni sama carrière mën na fee jaare tàkk ba faw. Waaye booy ma xamal la ciy bule Bombardier daane man nga fee jaare wàcc ba faw. Mi nga sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Caakeen Jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ak revue de presse baa ngi noonu, ñu jaajëfal leen ci yéen ñëpp rek. Ah, tey nag sëñ Abdou Salaam, waaw, borom tegtal ak jàmm gaañ yi, yéen ñëpp rek soppe yi, parce que gars yi kat nee nañ sëñ Abdou mooy fan sa club number one. Am na ñu ko nanguwul nag, ñoom Ablaye Diop ak ñoom sëñ bi Naam Ñang ak ñoom ñu bari, am na ñu nanguwul ni sëñ Abdou mooy fan sa club number one. Mi ngoog nag loolu nag c'est à régler. Ah.